Ki jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanalante keroog ci bés ba ku la tooñoon na ko baal. Man fonk naa la, man fonk naa la, Ibu, man fonk naa la. Keroog ci bés ba Ibu Njaay ku la tooñoon na ko baal. Waaw ba nu rendi xar ya. Alelelelelele. Man dinaa wéy bés bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na, Ouzin, man fonk naa la. Sa bubba mi nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye ngir màggal bés bee.
Yaa wàcc nga?
Wàcc naa waa sànq.
Waaw. Sa yaay nag démb ci ngoon jaar na fi ba kalaame ma ak yow. Sa yaay doon na ma wax ni dangaa bëgg a bàyyi jàng ndax situation kër.
Dëgg la, maa ñëwoon démb waxtaan ak moom naa ko maa bëgg bàyyi jàng, waaye de sama yaay li ma yàq ko démb amul.
Sa yaay nag lu mu la yekk la yëpp daa bëgg nga baax rek, parce que sa njàng mi luñ ci dajul amul, te boo góorgóorloo ba ànd ñun nga ànd, soo amee liggéey ñun rek ngay yor. Ma bëgg nga jàng bu baax. Situation kër gi yàgg nan ak moom di ko débrouiller te ba tey ñoo ngi ci. Moo tax ma bëgg nga jàng bu baax a baax, dégg nga.
Man sama nijaay li mu wax nii jaaxal na ma trop trop. Non yaa Awa, non la mënul nekk. Instant bi sama xel bi daa jaxasoo carrément.
Yaa Awa, yaa Awa, yaa Awa.
Yow nan nga xamee ne maa ngi ci biir néeg bi?
Man ni ñuy bokkee lal bi maa ngi yow ne nga toog du ma xam ne yaa ngi ci lal bi.
Ah, xaw ma ko woon.
Parce que sa njàng mi luñ ci dajul amul, te boo góorgóorloo ba ànd ñun nga ànd, soo amee liggéey ñun rek ngay yor. Ma bëgg nga jàng bu baax. Situation kër gi yàgg nan ak moom di ko débrouiller te ba tey ñoo ngi ci. Moo tax ma bëgg nga jàng bu baax a baax. Sama yaay laa la tuddee nag, bëgguma dara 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 di la metti, dégg nga.
Dëgg la kay, incha Allah.
Wax jàng bi teg ko ci suuf, dégg nga.
Teg naa ko ci suuf sax, loolu kay moom lépp teg naa ko ci suuf.
Ah, bul mel ni Pape. Pape yaa ngi koy gis, bu teyee ñu ne Paco, bu subaa ñu ne Pape, te maa ngi ko tuddee Pape, tuddee ko sama xarit, ñu yàq turam bi nii naan ko Paco. Waaw, mooy yow yaay sama xarit. Góorgóorlu. Ana Pape sax moom?
Pape de sànq la benn xaritam dem na sànq.
Pape du toog.
Du toog.
Xam naa ni moom bu ma yaakaaroon ci moom xar moom kon du ma tabaski.
Waaw, dama la soxla woon ñu waxtaan bi.
Maa ngi lay déglu.
Damaa gis changement, sa changement ci kër gi, te xaw ma lan moo ko waral. Seet naa bu ma jógee voyage ba léegi dama gis ne da nga changé. Bu fekkee ne tamit feebar bi ma dab ba tax gisatuma, loolu tax nga changé comparé nga xam man ma xam daal.
Wax yu mel ni nan la ko nit mën a waxee? Xam nga lu ma la yëgal, su ma xamoon ne sa waxu ñàkk fayda yi nga ma doon woowee, dama fi toog di perdre sama temps di la déglu. Aw ma sa jot, damay génn.
Ah bon?
Patron.
Waaw, kooku Déthié.
Man la, waaw.
Noo def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ça va, alhamdulilah.
Mbaa jàmm la?
Oh, jàmm la kañ. Yow xam nga ne kañ jàmm rek laa lay doyee, patron. O dégg sànq damaa nekkoon di fomp fii nii, dégg nga li nga doon wax ak madame, mu metti ma nag trop. Ma ne woon ne ah, man de comme kii man maay sa xarit si biir kër gi, naa ñëw ne la ah, bu la madame mënul defal dara moom nga compter ci man ma defal la ko.
Déthié, je t'arrête tout de suite.
Arrête.
Kon yow li ñuy wax yëpp nekk yaa ngi ci ginnaaw li ñu déglu.
Déedéet, déglu ma de, patron. Fii laa taxaw di fomp, xam naa ci laa foraale bët, sûrement ci laa foraale nopp.
Déthié, déglu ma. C'est la première et la dernière fois ñuy waxtaan mag madame nga ñuy déglu ba da nga ciy dugal sa làmmiñ. Est-ce que dégg nga ma bu baax?
Ah bon? Ma ne Dégg naa la, dégg naa la.
Dégg nga ma bu baax? Day yem fi ñu la yem loo.
Amul problème.
Jugal nga dem.
Ma dem.
Génnal néeg bi.
Ah waaw, man maa ngi ci wàññi boo ma soxlaa rek.
Sa nekk.
Ne xar bu góor de lañ la laaj, boo ko amul bu jigéen, boo ko amul rey béy, rey ko moom de dagan na. Xale yi jóg di ñaan.